حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Kaanu isa laylu arxa zitra saa lakin xaamu siraaxan li ihyaai li junnaati. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak siyaara bi saahibul fadila al cheikh Muhammadunil Muntaqa, al xalifatul aam li taifatil muridiya. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko ak wér, te mottali ay yéeneem ci Sëriñ Tuubaa te ñu ànd ko ak moom. Di siyaara ak a ñaanal Sëriñ Moustapha, xalifa Cheikh Ibrahima Mbakke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootu Sëriñ Mbakke Kajoor gépp. Ñu amaat ñu ñëwaat ak yéen tey seen beneen émission di jaar jaari mag ñi, ñu di ko ànd ak Sëriñ Assane ci seen télévision site bii di Ndindy Actu. Ñu ñëw ak yéen tey di fàttaliku kenn ci yoon wi, kenn ci lislaam ji, kenn ci bokki Cheikhul Xadim yi, ñu di ko wax Cheikh Ibrahima Mbakke, ñu gën koo xam ci Serigne Mbakke Kajoor. Serigne Mbakke Kajoor, waajuram bu góor mooy Maam Balla Haysa. Serigne Mbakke Kajoor ak Serigne Mor Anta Sali ñoo bokk wenn waajur bu góor. Waajuram bu jigéen mooy soxna Faati Balla Jóob, di doomi Balla Faaxuja Jóob, mi doomi waajuram bu jigéen mooy soxna Maam Faati Balla Jóob, di doomi Balla Faaxuja, di doomi Sëñ Maxtar Numbe mi sañcoon Kokki. Mi ngi gane àdduna ci atum, moom Sëñ Mbàkke Kajoor mi ngi gane àdduna ci atum 1845 ci Mbàkke Bawol. Sëñ Mbàkke Kajoor mi ngi, bi nga xamee ne gane na àdduna, bañ jox ko turam ba mu dem ab diir ba ma dal jàng, mi ngi jànge ci magam ju ñuy wax Maam Abdou Khadir Mbàkke. Jàngal na ko lu bari, waaye ba tey Maam Balla Aysa mi way juróom it jàngal na ko. Sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy magam, nekkoon magam, nekkoon xaritam, nekkoon léppam, jàngal na ko moom itam. Ndax moom Yàlla dafa dogal digganteem ak Sëriñ Mor Anta Sali dafa mel ne ñoo bokkoon ñaari waajur. Yàlla dafa leen déggale woon lool ci ak ndaw ba ci magam yépp, mosuñoo taqale ko benn yoon. Wax nañ ne fépp fu Sëñ Mor Anta Sali mas a nekk rek, nekk na fa ak moom. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu jàng alxuraan ba nekk ba wattu alxuraan, jàng na ci borom xam-xam yu wuute yu wuute yu wuute wuute, comme noonu ma ko waxee léegi. Waaye li ëpp Sëñ Mor Anta Sali moo ko jàngal. Foofa la àggalee am njàngam ba mujj géeju lool ci fànni xam-xam yépp, ba fu ñu tuddee nitu xam-xam rek tudd fa Sëñ Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bi la fa bàyyi ko jàng ci Mbàkke Kajoor. Bi Sëñ Mor Anta Sali ñëwee Mbàkke Kajoor nag, ba tey moo ànd ak moom fépp fu mu mas a nekk rek, mu nekk ca wetam. Bi Yàlla dogalee Sëñ Mor Anta Sali wuyu ji boroomam, moom dafa, bi mu jàngee ba noppi, dafa delluwaatoon ci dëkk ba nga xam ne fa la ay nijaayam dëkk, muy dëkk boo xam ne foofa la bàyyi ko woon naka jekk, foofa la nekkoon. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na Sëñ Mor Anta Sali wuy ji boroomam, ba tey foofa la continué woon nekk. Yàlla dogal biñ ci tegee 1980 bi nga xam ne ci Sëñ Mor Anta Sali moom la génn àdduna, bañ demee ba ci 1900, ba nga xamee dem nañ ci 1984 la wala 83 la Sëñ Touba yabal Cheikh Ibra Faty, ne ko mu dem jëli Sëñ Mbàkke Kajoor. Ba mu àggee kat, ba mu àggee mu ne ko ba sëñ maam ba nga xamee ne Maam Cerno dem na ba àgg, defe naa dëkk ba muy tudd Ndal la, su ma juumut noonu la tudd. Foofa la mooy dëkk ab cosaanam, maanaam way juróom bu jigéen, ay nijaayam foofa lañ dëkkoon.
Bi nga xamee ne sëñ bi yabal na Maam Cerno mu dem jëli ko foofa, ba mu àggee Maam Cerno dafay dellusi ci sëñ bi ne ko: "Ah, sëñ Mbàkke Kajoor kat, ba ma àggee fekk naa ñu sancal ko foofa, ma nga xam ne yaakaar naa ne jëlee ko fa dootu yomb." Wax nañ ne ku baax ki ci boppam moo jugal boppam dem jëli ko. Ba mu àggee mu jël si ko indi ko Mbàkke Kajoor, ne ko waxtaan nag bokk yépp ci ñu rafaatal la dëkk bi. Looloo waral mooy histoire Mbàkke Kajoor nekk ci loxoy Sëñ Mbàkke Kajoor. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu demee noonu tam, diggam ak Sëñ Tuubaa day diggante bu yàgg, bu dëgër, bu neex, boo xam ne naka jekk fam mas a teg sëriñ bi musta wàññi ko, day yokk rek, waaye musta wàññi ko benn yoon. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na bi sëñ bi woote woote boobee, nga xam ne bi ko sallallahu alayhi wasallam dikkalee te wax ko lam ko wax, ba sëñ bi def déclaration boobu, dafa fekkoon sëñ Mbàkke Kajoor yoroon wirdul xaadiriya, waaye fa saasa la daal di bàyyi wirdul xaadiriya, dem jaayanteeg Cheikhul Xadim, jébbal ko boppam, jébbal ko léppam, ni ko ñëpp defee. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu jaayanteeg sëriñ bi, lépp lu ab taalibe di defal sëriñam rek daana ko defal sëriñ bi. Lépp lu sëriñ, lu wayjur defal doomam itam, sëriñ bi daana ko defal, ndax moom dafa amoon wàccuwaay bu rëy ci sëriñ bi boo xam ne jéggi na dayoo, danañ ci ñëw ci kanam. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk ak sëriñ bi foofu ci Mbàkke Kajoor, ba sëriñ bi jógee fi dem Mbàkke Bari, dem jógee fa dem Daaru Salaam, ba ñëw Touba. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ bi ñëw Touba, wax nañ ne wax na, sàkkoon na ci sëñ Mbàkke Kajoor mu ñëw seet si sancu Touba bi. Bi sëñ Mbàkke Kajoor ñëwee di seet si sancu Touba bi, mi ngi fekkoon sëñ bi nekk fii kër jumaa ji nekk. Bi mu ñëwee sëriñ bi, booba sëñ bi ñeenti néeg la fi amoon. Waaye wax nañ ne bi sëñ Mbàkke Kajoor ñëwee, am na Touba juróom-benn weer. Juróom-benn weer yooyu nag, saa yu waxtu julli jotee, sëñ Mbàkke Kajoor day dem ci jàkka ji. Booba jàkka ji mi ngi toll, mi ngi nekk fii tey jullikaayu xit bi nekk. Foofu moo nekkoon jàkka ji, kër sëñ bi nekk fi jumaa ji nekk ak barab beeg yu mel noonu. Mu amoon fi ñeenti néeg yoo xam ne nag sëñ bi amoon na ko. Sëñ bi ne ko, bu ko defee, buñ demee jàkka ji, sëñ Mbàkke, sëñ Seexul Xadiim ci boppam mooy liqaam, sëñ Mbàkke Kajoor jiite. Xam nga loolu wàccuwaay bu rëy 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 la. Amu ci benn bis boo xam ne sëñ bay jiite, sëñ bi moo koy liqaamal, mu dem ci kanam. Bi ñu ñëwee itam, li nga xamee ne sëñ bi am na fu mu ko teg ak fonkeel gu mu ko fonk lu rëy rëy, mooy ku toll ne Seexul Xadiim bu demee bay génn këram ngir jëmm, kooku jëmm jooja jëmm ju rëy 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 la. Loolu rek doyoon na sëkk ci xam fi ko sëñ bi tegoon. Bi mu agsee dafa génn néegam, daal di wax ne sëñ Mbàkke Kajoor ñëw ci Tuubaa gi ak feneen fu ma mën a fekk, du ma bokk ak moom génn kër, ndax mooy sëñ Mor Anta Sali ci man. Bu sëñ Mor Anta Sali ñëwoon, ni ma koy defal rek, kon noonu laa koy defal. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu génn ñetti néeg yooyu, daf koo wax ne ko ñeenti néeg yi laa fi am. Benn néeg bi def ci, bu la fi kenn fekk. Beneen néeg bi ci des dee fi noppaloo, bi ci des ñuy siyaare si di la fekk, bi ci des nga fi dal bokk yi. Kon ñeenti néeg yooyu nga xam ne néegi sëñ bi yooyu yëpp, jëmmi kër gi rek la sëñ bi génn dem kër sëñ Mandumbe. Wax nañ ne kër sëñ Mandumbe moo nekkoon booba fii kër sëñ, fi Daara Kaamil nekk, foofu la sëñ bi génn dem fa, bàyyee ko foofu. Xam nga loolu wàccuwaay bu rëy rëy la. Teg ci itam, sëriñ bi mustawoo tudd sëñ Mbàkke Kajoor te waxut sama baay ba. Sëñ Saaliw daana wax ne Seexul Xadiim bu jëfandikoo baatub sayxu, sëñ Mor Anta Sali la jublu, waaye baatub baay fu mu ko tudd rek sëñ Mbàkke Kajoor la jublu. Xam nga loolu lu rëy rëy la, nga xam ne te yaakaar naa ne moom rek bokkutoo nag sëñ Mor Anta Sali waajur wu góor, waaye fi ko sëñ bi tegoon néewaa na nga gis sëñ bi teg fa kenn. Wax nañ ne Seexul Xadiim seereel na ko, am na ñeenti seere yoo xam ne seere mënu koo gën a rëy. Benn bi ci sëñ bi la jóge, benn bi jóge ci Cheikh Ibrahima Fall, benn bi jóge ci sëñ Mbàkke Buso, Yooyu seere yooyu rek bu ci nekk fees na dell, doy na sëkk ngir xam darajey kan mooy sëñ Mbàkke Kajoor. Ba ca njëkk mooy bu sëñ bi. Sëñ bi wax na ne sëñ Mbàkke Kajoor day la ko nit di jiitoo fa Yàlla, loolu ngëneel lu Yàlla la, waaye du jëfe ndigal bàyyi ak bàyyi tere. Loolu wàccuwaay bu kawe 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 la. Sëñ Cheikh ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall wax ne, maam Cheikh Ibra Fall wax ne sëñ Mbàkke Kajoor day seddu na ci sëñ Tuubaa cër bu rëy rëy rëy, cër bu rëy rëy seddu na ko ci sëñ bi. Sëñ Mbàkke Buso wax ne sëñ Mbàkke Kajoor ak Cheikhul Xadim neewaa na ku dul sëñ Mbàkke Kajoor ak Cheikhul Xadim nga ñàkk bañ a jural doomi àdduna. Loolu mooy lan? Mooy jur koo xam ne meññ koo xam ne àdduna yi kese moo ko ñor. Nee na Cheikh sëñ Mbàkke Buso nee na neewaa na ku dul sëñ Mbàkke Kajoor ak sëñ bi jural na doom àdduna. Kon loolu seere bu rëy rëy la boo xam ne sëñ Mbàkke Buso moo ko seere ci moom. Cheikh Ibra Fall seere ci moom wax ne ku si ci borom cër la bu rëy rëy ci sëriñ bi, ndax cër bu rëy bi ci sëriñ bi niñ ko mën a waxee bari na. Xam nga doy na sëkk nga dëkk ba nga xam ne sa waajur ko sañtoon nga yëkkati ko jox ko, ñu ne déet, nga yëkkati sa dëkku bopp boo xam ne moom nga sanc muy Tuubaa, nga xam ne mooy fi sëñ bi gën a fonk, nga fekk sa ko fi am fi juróom-benn weer, sëñ bi génn sa këram jox la ba noppi du wooyee kenn waajur ku dul yow. Loolu yaakaar naa ne doy na sëkk ci xam dëgg-dëgg kan mooy sëñ Mbàkke Kajoor. Ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne dox na diggam ak sëriñ bi ak diggam ak njabootuk sëriñ bi, ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk xamoon na fi ko sëñ bi tegoon. Moo tax ñi nga xam ne ñooy ak njabootam itam noonu la njabootam daan jaxasoog njabootuk sëriñ bi ngir xam jéego yi nga xam ne fa la ko sëñ bi tegoon. Xam ngeen ne Mbàkke Kajoor gii nga xam ne moom la ñuy waajal di ko fàttali ko Cheikh Mouhamadou Lamine. Li waral Cheikh Mouhamadou Lamine demoon fa, ci ndigalu Sëñ Tuubaa la fa demee woon ci atum 1910 def naa lañ wax ne ko ba mu àggee itam daf koo booleeg magam ju baax ja di Sëriñ Amar Fall Mbàkke mi nga xam ne mooy taawub Sëñ Mbàkke Kajoor mii nga xam ne dañoo maanaam sëñ Amar Fall waajur la ci moom, ndax sëñ xam nga sëñ Mbàkke Kajoor waajur la ci sëriñ bi, kon sëñ Amar Fall mooy tolloog sëriñ bi di waajur ci sëñ Baara. Déedéet, sëñ, waaw, noonu la, sëñ Amar Fall mooy tolloog sëñ Baara kon, waaw, sëñ Amar Fall mooy tolloog sëñ Baara, ndax sëñ Mbàkke Kajoor waajur la ci sëriñ bi. Waaye ba mu àggee li muy magam noonu lañ si Mbàkke bi Cheikh Mouhamadou Lamine jógee Sannoosi ñëw Mbàkke Kajoor ci ndigalu sëriñ bi. Ba mu àggee sëñ Mbàkke, sëñ Amar Fall dafa génn am néegam jox ko. Boo demee Mbàkke Kajoor dañ leen wan néeg ba Cheikh Mouhamadou Lamine nekkoon, nga xam ne am na fa ay weeri weer yoo xam ne ñoo bokk génn kër gi ñoom ñaar. Loolu di ak jaxasoo ak bokk goo xam ne dox na seen diggante ak digganteem ak njabootu sëriñ bi ba Cheikh Mouhamadou Lamine wëlbatiku yëkkati doom tudde ko sëñ Amar Fall Mbàkke moom. Loolu yooyu yëpp am na ci diggante sëñ Mbàkke Kajoor ak njabootu sëriñ bi. Sëñ Tuubaa mi ngi bi mu ñëwee Mbàkke Kajoor, bi mu jógee ci géej gi tam dem na Mbàkke Kajoor. Li muy xat-xat xam ngeen ne bi mu jógee ci géej gi lépp ngir fonk sëñ Mbàkke Kajoor, néewaa na fu mu demaat seeti kenn. Waaye sëñ Mbàkke Kajoor bi sëñ bi jógee ci géej gi bàyyi ko na fa mu nekkoon ñëw Mbàkke Kajoor am fa ay fan. Sëñ Mbàkke Kajoor gane sëñ Mbàkke Kajoor waajuram di xaritam di taalibeem di soppeem. Sëñ Tuubaa mi ngi ñëw Mbàkke Kajoor bisub dimanche di 4 fan ci weeru koor, ci 4 fan ci weeru koor yi nga xam ne bis boobu moom la njabootu sëñ Mbàkke Kajoor di màggal ba léegi. Bi sëñ Tuubaa ñëwee indaale sëñ Mbàkke Kajoor sërite yu bari yu rëy rëy jox ko ko ne maa ko seete sama waajur wi. Fi mu tegoon sëñ Mbàkke Kajoor bokk na ci wasiyatu soxna Penda Jóob moom ngeen di faral di dégg. Soxna Penda Jóob moomu soxna sëñ Mbàkke Kajoor la woon. Cheikhul Xadim defoon ci moom ak xasida. Soxna Penda Jóob moom mooy waajuru sëriñ Amar Fall Mbàkke mi taw sëñ Mbàkke Kajoor ak rakkam sëñ Omar Mbàkke Gelongal di bàyyi sëñ Cerno Gelongal mii. Sëñ Mbàkke Kajoor mësta tàqale ko magam ji sëñ Mor Anta Sali Bépp dëkk bu sëñ Mor Anta Sali mas a nekk rek nekk na fa ak moom. Moo tax loole ba noonee mu jaxasoo woon ak sëñ Mor Anta Sali nag, tegoon ko fa mu ko tegoon, moo tax sëriñ bi daa ko xoole sëñ Mor Anta Sali lépp lu morloo woon ak sëñ Mor Anta Sali mu defal ko sëñ Mbàkke Kajoor. Kon sëñ Mbàkke Kajoor daal boroom cër bu rëy rëy la ci Seexul Xadim, ndax comme noonu ñu ko waxee léegi duñ ci dellusiwaat. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu nekk foofa ba war a wuy ji boroomam, bi mu desee ay fan ci atum 1908, le 12 octobre 1908 la sëriñ bi yabal Maam Cerno Ibrahima Faati ne ko demal ca sëñ Mbàkke Kajoor, ndax mi ngi ci waajtaay, nga dem bu Yàlla ñëw ak dogalam nga taxaw ko. Keroog sëñ Cheikh Ibrahima Faati moo ko taxaw. Sëñ Mbàkke Kajoor mi ngi wàcc liggéey quatrième jour ci weeru koor, maanaam 16 fan ci weeru koor, ci wax nañ ne ci waxtu une heure la génn àdduna. Mi ngi tolloog bisub altine le 12 octobre 1908 ca Mbàkke Kajoor. Maam Cerno Ibrahima Faati moo ko taxaw, waajal ko, am fa ay fan. Ginnaaw bi tam mu nekkaat fa ba keroog bi muy sanc Daaru Muxti, foofu la jógee sanc Daaru Muxti. Ay ginnaaw bi nga xamee ne wuy ji la borom, ay xalifaam mi ngi tegtaloo nii: Sëriñ Omar Fall Mbakke moo ko njëkk a wuutu ci atum 1908 ba 1961. Sëriñ Omar Fall Mbakke moo ko wuutu ci 1908 ba 1961. Sëriñ Abdou Karim Mbakke wuutu ko 1961 ba 65. Sëriñ Mouhamadou Ñanga wuutu ko ci atum 1965 ba 1981. Sëriñ Abib Mbakke al imam mi nekkoon Touba wuutu ko 1981 ba 2005. Ñi nga xam ne ñoo toog ci xalifaam ci sët yi sëñ Mbàkke Kajoor, sëñ Omar Mbàkke ibnu sëñ Omar Fall moo toog 2005 ba 2000 ba octobre 2005, moom yeggu ci ba décembre 2005. Sëñ Abdou Khoudoss Mbàkke Kajoor mi nga xam ne moo fi moom sëñ Amar Fall moo fi jógee bu yeggut, toog 2005 ba 29 janvier 2016. Ki fi nekk léegi mooy sëriñ Moustapha Mbàkke ibnu sëriñ Mbàkke Soxna Aan moo ko wutu. Yàlla na ko suñu borom yàggal tamay ko ak wér ba mot li yéene sëñ Mbàkke Kajoor yépp. Njabootuk sëñ Mbàkke Kajoor gi nii la ñu demee. Bu dee góor ñi, sëñ Amar Fall, sëñ Omar Mbàkke Gelongal, sëñ Mbàkke Soxna Aan, sëñ Abdou Majid, sëñ Abdou, sëñ Mouhamadou Ñanga ak sëñ Babacar Mbàkke, sëñ Mouhamadou Lamine Jaaxeer ak sëñ Abdou Karim ak sëñ Abdou Salaam ak sëñ Ousmane ak sëñ Abibu Mbàkke ak sëñ Mortala. Ñooñu ñooy waajuram, ñooy doomam yu góor yi. Njabootam gu jigéen gi mooy soxna Faati Xujja ak soxna Seynabu Mbàkke ak soxna Mariama ak soxna Astu Mbàkke Njaxat. Ñooñ ñooy njabootam bu jigéen gi. Yàlla nañu suñu borom tas ci barkeem. Bis bii ñu jëm muy bisu Mbàkke Kajoor, Yàlla nañ ko fekkee jàmm, tatal ko te wees ko jàmm. Di ñaan lépp luñ fa ñaan suñu borom defal ñu ko ci barkeb sëriñ bi. Kon lii lay leen andi loon ci sëriñ Mbàkke Kajoor, àndoon kook sëriñ Asan ak site bi di Ndindy Actu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
حق البكاء.